Time Nico di la jox good vibes, ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM, yeah. Nico di la jox good vibes, ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM, yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Asalaamaaleykum suñu mbokku auditeurs yi ak fu ngeen mënta mën a nekk ci Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci ku nekk ci yéen ci turam ak santam. Buñ ko mënoon dañuy dugg ci kër gu nekk jox leen loxo. Alors comme ni ma ko yenn mbokku auditeurs yi doon laajee démb di ma laaj Nicolas, je vous rappelle encore une fois que Nicolas dafa dem congé. Incha Allahu rabbi dina fi teewaat ci ndékki li. Xam naa bu boobaa mu séddale waat ko am tàmbaleen waat séddale ndékki li mu gën a tàng, amaan na mu gën a fuur. Waaye en attendant congé am, danaa fi teew toog ak yéen saa su ne du lundi au jeudi, incha Allahu rabbi, ànd ceeg ñamu daan àndal muy oustaz Maodo Faye ak oustaz Mbacké Sylla, ñu àndandoog yéen waxtaanee ci ay ponk yoo xamante ne ni ay ponk yu différent yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla mun na nekk ci fait divers, mun na nekk ci fewu société ak lu mu mënta mun a doon. Ndekki li yéen a ko gën a xam, xam ngeen comment ça se passe avec quand même une équipe technique de choc. Alors oustaz Maodo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu Saa Bawol, di nuyu techniciens yi, di nuyu mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi ñuy déglu ci gox bu mu mën a doon fii ñu toll nii fii ci biir Sénégal.
Dëgg la, waaw. Léegi oustaz Mbacké Sylla.
Maa ngi lay nuyu.
Mbacké Sylla sañse na tey de.
Soxna Absa, aha.
Sañ seeti na. Macha Allah.
Aha, mu ne yow laa doon bëgg a lalal sax.
Mais c'est très joli.
Kon li ma lalaloon lalli naa ko, lalaloon la ko.
Merci, merci.
Maa ngi lay nuyu Fall, di nuyu Hadj Malick sa Njàmbur, di nuyu waa Njàmbur yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di ko jot li nuyoo ñi may laaj Maodo yëpp. Jot li naa seen nuyoo ndax nuyul ma diw moom nga naan dina ko dégg. Bu baree doo xamati kan ak kan la woon, waaye daal gaa yëpp a ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy di ko ziar. Ndax nemmeeku ngeen tey temps bi ni mu mel, am na poussière de. Naa nekkul temps nag boo xamante ni arrangé na torop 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 suñu mbokk asthmatique yi. Xam naa ñi génnagul, ils n'ont qu'à se protéger bu ñuy génn, ndax tey y a beaucoup de poussière dehors quand même, te xam ngeen asthmatique ak poussière moom ak saxaar attanu ko torop torop torop. Alors tey dañuy tàmbali suñu émission bi, yoonu ceytu la ñuy jël. Oustaz Maodo, xam naa dañuy wax ceytu exactement fan la nekk, parce que bu ñu nee ceytu, oustaz Mbacké, kan ngay xalaat exactement?
Waa ceytu de, xam nga buñ ko tuddee day mel ne xel yi day dem ci Cheikh Anta Diop.
Macha Allah.
Ndax am na itam mbokkam mu baax mu ñuy wax sëñ Moustapha, moo xam ne dañ koy dàkkantel sax sëñ Moustapha Ceytu. Nga xam ne maam Cheikh Anta ko jur. Moom itam mu bokk ak Cheikh Anta Diop ci wàllu ndey. Dëkk boobu de xam naa ku ko tudd xel dana dem ci jàmbaar yooyu.
Dëgg la. Oustaz Maodo, tey di mardi 7 février, juróom-ñaari fan ci weeru février. Ñu koy fàttaliku, mu doon bis bu tiis boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ca la kàngam gi ñuy way Cheikh Anta Diop demoon, bu doonoon atum 1986. Ñu denc ko foofee ci ceytu. Cheikh Anta Diop, Sénégal xam ko, Afrique xam ko, waaye bitim réew xam ko itam. Ma bëggoon nga xaw ñu cee dellu sil. Xam naa ne wax ci lu tuuti du yomb, waaye dig ñu ko résumé, ndax bis bi tey, bis ni ngi nii tey la génnoon àdduna.
Waaw, 7 février 86 la génnoon àddina. Xam nga Cheikh Anta, comme ni ko Mbacke waxee, mi ngi fekk baax ci Bawol, moom ab Bawol Bawol la. Dafa nekkoon koo xam ne kii tamit daan nañ ko woowee égyptologue.
Dëgg la.
Ndax dafa bind Nation nègre ak civilisation ci wàllu Égypte. Def thèse boo xam ne bii bi mu koy défendre keroog, arab tubaab yu baree baree dañoo jaaxle. Meroon nañ ci lool sax ci Sorbonne. Waxoon na sax ne daanaka l'Afrique mooy berceau de l'humanité.
Effectivement.
Maanaam dafa waxoon ne moom doomu aadama daanaka seen cosaan fi ñuy bawoo ci suufu ci déndu Afrique bi lañ jóge ci wàllu science. Waxoon na di bind di bind ba mu yàgg sax mu ne yonent Yàlla mu defe naa ne Moussa la waxoon, xam naa kenn ci prophète yi mu defoon a tikk. Cheikh Anta nee na ñu xeesul woon lool, dafa tikk. Wax ne bare woon na ay tànk lool Égypte, te nee na itam du woon koo xam ne kii boo ko gisee dafay xeesoon pecc. Te loolu lépp science moo ko jox. Moo créé itam li ñuy wax carbone 14, C14, fii ci université Cheikh Anta Diop, nga xam ne Nit ki bu faatoo wala moo ko gën a moderniser yax bi, soo ko defee ci machine boobu nangami at dina la wax ki lii la dundoon. Amoon na ay agrégation yu baree baree bari, mais politiquement il a été empêché par Senghor. Waaw, Cheikh Anta histoire bu doy waar la def ci àddina bi.
Bu yéeme.
Moo créé woon parti bi ñuy wax tamit RND.
Parce que boo tuddee ba boo waxee ba ni carbone 14 ba wax waxu Cheikh Anta Diop, dañuy fàttali ne laboratoire boobu fa nekk moo ko créé loon boppam ci ay loxoom.
Absolument.
Laboratoire yi bëri tubaab bi la ñuy woo, ñoom ñu ñëw installé ko, mais moom boobu moom moo ko créé woon.
Moo ko confectionné, waaw.
Moo voilà.
Et d'ailleurs bi mu faatoo sax, américains yi ñëw nañ jël ko, sàcc fi dara yóbbu.
Moom kay caqat-caqate woon nañ ko ci saa si, on n'a jamais su pourquoi.
Waaw, am na benn avenue bu nekk Très bien, Cameroun defe naa ak États-Unis boo xam ne bi sax Cheikh Anta mi lañ ko tuddee. Maanaam moom suñ borom da ko joxoon am xel, xam nga xel. Ndax xam nga ni danga naan ci wàllu science ay mathématiques rek la ay physique. Soo demee ci wàllu loxawiyaat yi, arab yi, baat yi, araf yi, mu ay ci lool, am ci lijaasa. Moom dafa am ay baccalauréat ci lii, am ko scientifique fii, am ko scientifique ba noppi itam nekkoon professeur.
Dëgg la.
Ci nga xam ne du nekk professeur cambal la, mais professeur ci haut niveau. Nga xam ne tey mën naa jàngale États-Unis, mën naa jàngale ci réewu Togo yi. Donc Cheikh Anta bu du woon ak Senghor, et d'ailleurs gis naa rek tey ci benn journal ñu naan malheureusement ba léegi programme am duñ ko jàngale.
Moo ñu
Te man nag loolu man jaaxal na ma trop, ñu ko warul ñu ko jàngale. Te am na ñeneen yeneen réew yoo xam ne dañoo jël programme Cheikh Anta lu mat a bàyyi borom xam-xam pire la woon moom.
di ko jàngale parce que lu ñu waroon a def ci école yi la. Effectivement.
Man de ci Sénégal gi moom laa fa gis ku ni wooyee savant.
Wallaay, savant la woon de.
Waaw, man la gis Senghor sax loolu Senghor sax amu ko.
Yàlla yàlla mayoon na ko de. Te xam nga ne bu doon dund ba tey ndege ni tey da doon am tey 100 at. Il aurait eu 100 ans aujourd'hui. Kon ça veut dire que moom fekkoo woon na jamono yu bari ba ci jamono ñoom Sëñ Touba.
Waaw, booba xale boobu tout tànk la woon. Am na sax benn kilifa bu moom sa wax ne ma sëriñ bi mas na ko wax ne waa ñi yenn ay móol ay yu ñu doon ay doj yu ñu doon yenu, muy côté di ci jàpp noonu, mu ne kii kat ku ko yan mu dem.
Dëgg la.
Am na ñu wax ne foofu sax la bokk, moom dafa bokk ak murit gi ba noppi tam bokk Bawol.
Ci lu wér.
Am lu mu laal ci Mbàkke Mbàkke yi, kii mu ngi ci dugg léegi, sëñ Mbàkke Sylla mi.
Dina ci ñëwaat léegi.
Waaw, Cheikh Anta ci boppam, xam nga moom sax boo seetloo ay doomam, doom yi ñu ko yàlla jox ci ay njaboot, ay Alburi leen di tuddee ak ay Samori, amul kenn koo xam ne ki tudde na la ay doom bàjjanam comme ni ñuy def nii. Déedéet, conquérant yi fi nekkoon démb te amoonu tur te mënoon doon xeex di bañ, ñoom la tudde ay doomam. Am na ñoo xam ne ay Samori leen tuddee.
Te soxnaam nasaraan la woon.
Waaw, tubaab la woon itam. Donc ñu bàyyi ko xel. Daana xëy nag moom daawul, Cheikh Anta moo jox la benn xabaar tey, daawul ndékki. Daana xëy di dugg ci bureau ba 3 heures, bu lekkee benn yoon lay lekk, bu lekkaatee day tëdd. Loolu nag xam naa xëy na tamit ay xususiyaat la yu nekkoon Waaw, wala affaire yu yaram, xam nga ñoom, xam nga booy jàng lu ne da ngay dem ba da ngay jàng sa bopp.
baax yi nekk ci wàllu Effectivement, ñun de moom ñun de moom dañuy solu rek di dem.
peut-être yooyu ko ci Waaw, moom.
Oustaz Mbacké, Maodo Faye wax na lu am solo, mun naa ne leeralal nañu lu bari. Yow dañuy dikk ci li nga xamante ne nii, ndax démb lañ doon inauguré li nga xam ne moom mooy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ci Touba. Tey doon bis boo xamante ne nii bis bi ñuy célébrer la faatu Cheikh Anta Diop. Te xam nga ko xam Cheikh Anta Diop, xam ko ci njàng ak njàngale ak xam-xam. Alors donc lan nga ci xalaat?
Waaw, lu am solo la li ngeen daaneele rek, ci loolu la ñuy sof. Daa bokk ci yi nga xamante ne day wane suñu ñàkk sens ñun waa réew mi, ndax ñun dañuy am dara waaye duñ ko xam. Xam nga tey ku toll ne Cheikh Anta tey, sama classe gi li ñuy xam ci moom rek mooy xam ne université bi moom lañ ko tudde, mu jeex.
Def fa benn dessin bu ndaw.
Léegi nag loolu daa mel ne ci cat la bokk. Day am ñoo xamante ne bu leen àdduna bi amoon ci yeneen réew yi, naka ni ay livre lay doon yu yoo xam ne nit ñi dañ leen di jàngale, ñu leen di cité fu ñu toll di wax seeni wax. Ñun néew na sax looy dégg lu kuy wax ci xam-xam ba mu yàgg mu ne Cheikh Anta ne woon na, wala Cheikh Anta bindoon na nangam wala waxoon na nangam. Loolu nag ñaari yëf da koy waral.
Ci lu wér.
Léeg-léeg ñàkk xam da koy waral, léeg-léeg complexe da koy waral. Du ma ko jiiñ ak complexe ci ñun ñii mujj, waaye dama koy jiiñ ak ñàkk xam, ndax nit it nag loo nàmput mënoo koo gàll. Am na loo xamante ne buñ la ko jàngalut mënoo koo xam. Ñun suñ magi réew ñiñ ci umpale dafa bari. Cheikh Anta mii bokkut ca mag ña sori lool lool, ci mag ña mujj ñi la bokk. Bu fekkee moom lañ mënta xam, asemaak kon mag ña ko jiitu woon. Ay tur rek la ñuy jàpp ñun, ak ay yenn yëf yuñ ñu wax ci nit, waaye dëgg-dëgg kii mooy kan moom, loolu dafa naqaree xam. Xam naa li ngeen ci wax ci wàllu xam-xam ak niveau boobu du ma ci yokk dara, waaye boo dellu si waatee ci nit ku bëgg bëgg cosaanam, li sëñ Maodo wax mi no donc firnde la ci. Am na benn vidéo boo xam ne ba léegi mi ngi ci YouTube bi, ndax yoroon na parti politique. Keroog bi muy campagne bi muy taxaw, olof yi mu doon wax ca ñam doon waxal ca maanaam ca Bawal, wax ji daa leer ci ñoom naññ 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 ba nga xam ne lim maanaam jëfandikoo na ca ne maanaam làkk yi nim ñu tàqalee. Mu ne tey Sénégal ak Gambie bu ñu toogoon ci taabal di waxtaan, autorité sénégalais bi day làkk français, autorité Gambie bi làkk anglais.
Mooy la barrière linguistique.
Voilà, nee na te buñ daje woon ci wenn làkk woo xam ne ñoom ñaari réew yëpp dégg nañ ko, Bu ko defee mu gën a yomb ci ñoom.
Te ñu ngi làkk. Absolument.
Nee na ne woon na itam léeg-léeg ñu daje ñoom di làkk ay tubaab, ñu leen di tàccu.
Li ñuy làkk buñ ñu ko tekkiloon ci wolof dañuy fàq ya topp leen. C'est-à-dire dañuy yëg ne kon li ñuy wax amul ci ñun benn sens, waaye muural nañu ay kiiraay yoo xamante ni dara leerul ci suñu bopp. Ku mel noonu nag vraiment buñ koy xoolaat dañuy xam ne jamono dafa soxlawaat ay nit ñu mel noonu, jamono dafa soxlawaat nit ñi jàngaat ñun ñi nga xam ne ñoom lañ amoon. Fi mu ne Maodo am na man léeg-léeg ma romb ay école ñu naan école Birago Diop.
Dëgg la.
Tey boo ma laajoon kan mooy Birago Diop, xaw ma ko.
Ousmane Sembène.
Léeg-léeg nga romb école ñun la bi mooy école si waaw Sembène mi nga wax.
Voilà.
Bii mooy école diw, bii mooy école diw, ñun tur yooyu lañ ci am. Am nay jamono fee ca Bawal nga ñëw ci école ñu ne dañ koy tudde mag ñi, nga ñëw ci école ñu tudde ko ci Ahmad Bamba, waaye boo duggee ci biir est-ce que danañ ko fa jàngale?
C'est ça.
Nga ñëw tey ñu ne la lycée bi dañ ko tudde Alaaji Ibrahima Niass, ndax ña ngi ko fay jàng? Nga ñëw ñun la fii dañ ko tudde Cheikh Sidaaj Malick, ndax ña ngi ko fay jàng? Yooyu dafa am yoo xamante ne bu nit ki xamut boppam fi mu jógee du mën a xam fa mu jëm. Nit da ngay xam fi nga jógee, xam fa nga jëm, door a jàng li la fay yóbbu.
Absolument, te bu boobaa doo yomb këf.
C'est ça.
Voilà, mu mel ni
Xam nga Cheikh Anta dafa amoon benn journal bu daan génn bu ñu tuddee Taxaw. Lépp ci wolof lañ ko doon bind. Daana wax naan moom bokkoon na ci ñi daan wax naan am réew du développé mukk ci làkku jàmbur.
Si lu wér.
Te loolu japonais
Mais di laaj chinois yi ak voilà asiatique yi, ils savent ça.
Très bien.
Voilà.
Japonais yi jàngal nañu ko ca Nagasaki en 1945 bi nga xamee ne dóor nañ fa bombe boobu ba ñu tasaaroo. Waaye dimbali ñoom dimbali nañ seen bopp ba lépp lu ñuy bind ci bind asiatique boobu lañ koy bind comme japonais et cetera. Làkku jàmbur nag pour nga développer ci lu jafe la.
Wallaay.
Donc Cheikh Anta moom daana xeex yu mel noonu. Maanaam nit ku ñuul ci boppam, jëmmi nit ku ñuul ci boppam la woon bëgg di delloo dara jaam.
Ci lu wér.
Ak ñu bañ di ñàkk fayda, xam ne cerveau moom ñëpp a ko am. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na yal na yàlla yokk leeram. Nee na ku gën a àddina rek am nga intelligence yëpp yi nekk sa bopp. Mais nag mi ngi dépendre ci yow ni ñu la orienté rek.
Orientation bi.
Waaw, wala ñu bàyyi la nga daal di nekk koo xam ne ki da ngay sanax, wala ñu teg la fenn nga daal di li nekk sa bopp nga développé ko. Donc tubaab bi loolu la ñu rawee.
Effectivement.
Li ci des itam mooy nit moom bu xamul boppam ci laajte rek lay dëkk. Laajte ga muy dëkk, laajte nag ñett la: da ngay laaj li nga xam ne xamoo ko, mbaa nga laajte li nga xamoon te fàtte ko, mbaa nga laaj foo jëm. Waaw, ñett yi mooy ñett yi laajte. Nun nag fan jëm lañ xamul te fan jógee fàtte nañ ko. Waaw, ba ci suñ ay comportement veste, waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Dëgg la de.
Te olof nee na ku wat jubbu wañ la xame woon ku la gis fakk la.
Waaw, ku la gis fakk la dootu la kiyati. Très bien.
Déggal ma olof boobu.
Ce qui fait que maanaam loolu li muy wundu mooy fi ñu toll nii ba ci suñuy colin lan daan solo démb ak barki démb solootunu fax yi lañ daan sol ak i tengaade ki caaye Ak i faaru mbaam ak i padam ñaxet.
Wallaay, ak i faaru mbaam.
Mais yi ngeen sol du colu tubaab ah colu.
Déedéet.
Waaye du tale wala fit de, arab la gën a jege de boo seetloo ba seetloo.
Ah bon?
Waaw, xanaa bu ñu xamoon histoire arabe yi nan daan solo bu démb daan xaw a koy daan te daanañu laxasaayu nag ñoom itam.
Waaw.
Waaye loolu lépp nag
Simisu àllaaji yi lañ doon sol ñoom.
Wala waaye léegi lu ci indi alaaji bu dee simis kay ne simis rek, baatu alaaji kay mel na ko aj Màkka, xam nga loolu déjà am na fu mu la tàmbalee.
Mondialisation ci wàllu moom Waaw, ci foofu la jógee sax.
Waaw, foofu lay xaw a jóge.
Waaw, simisu alaaji, c'est-à-dire alaaji bi mooy ki aji màkk ba ñëw.
Waaw, gis nga.
Kon yéen bu ngeen ko solee en fait ki demul màkk bu ko solee lu ñu koy wax?
Waaw, déedéet, xam nga loolu moom du ma ko xam, mais li nga ne rek simisu alaaji bi nga xam ne yëre bi lañ tudde noonu.
Waaw, yére bi liñ ci taxar rek mooy wane na ñun moomuñu ko.
Absolument, moom moo ko moom.
Baatu alaaji boobu ñu ci taxar rek mooy wane ne moomuñu ko.
Am na sax foofu sax benn kii, xam nga ci wàllu col moom fi mu ne col dafa jaxasoo ci àdduna bi yëpp.
Bu baax sax.
Waaw, mais nag jamono ju ne dafa am nu ñuy mooñe ak col. Waaye ñun dañoo amoon suñu col goo xamante ne Afrique ci boppam rek laay wax, du ma wax Sénégal dong. Dañoo am seen façon solin boo xam ne ba léegi bu président yi dajee ci àdduna bi, am na ci président réew yoo xam ne doo laaj kii fan la bàyyi ko moom.
Effectivement. Ku weddi xooloon Jerry Rawlings Voilà.
Waaw, boo leen xoolee rek xam ne kii ni muy solo nii moom Macron du ko solo moom ba àdduna tukki doo gis Macron solo bu grand boobu teg ci loolu yi ki jógee Niger di solo moom
Ça.
Voilà.
boo xoolee rek xàmmee. Waaye nag ñun nag ñooy koo xam
Ci mbaxana yi,
Loolu mooy identité.
Voilà, identité suñu yooyu dañ ko am identité ci wàllu col, maanaam identité ci wàllu comportement. Xam nga ay identité culturelle yooyu ñu amoon, maanaam di dem di ko ñàkk ndànk-ndànk. Loolu daa bokk ci li nga xam ne colonialiste bi, loolu daa bokk ci liggéeyam bi nga xam ne da koo def ba noppi réussir ko. Xam nga li sëñ Maodo doon wax léegi, développé ci làkku jàmbur dafa jafe. Daanaka gént ci làkku jàmbur tax yombut. Fi man mësumaa gis ku gént ñëw ne damaa gént ci làkku jàmbur.
Nekk gént en arabe wala gént en français.
Waaw, boo moytul li ngay gént moom dëggantaan jaay ci saw làkk ngay gént. Bu maanaam ñi def discours itam fi mu ne discours bi gën a jàll nit ki di ko def gën cee nekk à l'aise mooy discours ci làkkam. Parce que làkku jàmbur boo ciy wax da ngay jël li nga ci jàngoon sotti ko ci sam xel, tëggaat ko ci làkkam door koo joxe. Bii nag moom wenn tëggin rek lay doon nga sotti mu ñëw. Léegi nag tënku nag ne ci sama làkk dong laa yamit, looloo problème la. Jamono laajatul loolu.
C'est vrai.
Defe naa Cheikh Anta mi ngeen wax nii wala Senghor am na ko ci doon wax. Da ngay ubbeeku.
Waaw.
Waaye nag da ngay téye li nga am.
Mais tamit raw bu boobaa tamit jaar na yoon ñu xamal ndaw ñi seeni cosaan.
Waaw.
Xamal leen fi nga bokk, parce que pour man boo xamulee fi nga bokk, Fa nga jëm da nga fay yomba, da nga fay toog, dañ lay këf.
Non, bu amul benn njaxas rek lu leer lay doon. Xam nga Cheikh Anta mi ñuy wax nii, lim jàng nii lépp ak xam-xamam bi mu am yëpp, jàng ko ci aw làkkam.
Billaay.
Da koo jàng ci weneen làkk. Waaye dafa xam ne xam-xam ndab la rek lu ñuy sotti. Bi nga ci indee sotti ko ci ndab li nga amit, mu yor couleur bi nga yor rek. Xam nga ndox amut couleur. Fi mu ne ndox nii amut, ndox amut benn couleur. Mais ndab li nga koy def, couleur bi mu am rek moom lay am. Bu ndab li bulaa, ndox mi day bula, bu xonqee ndox mi day xonq, bu vertee ndox mi day vert. Xam-xamit noonu la mel. Amut couleur, ñëpp a ko moom. Foo ko fekk jëlal, boo ko jëlee nag ba mu ñëw, yow melal ko ni nga mel yow, doxale ko noonu mu jariñ la.
Dëgg la, c'est vrai.
Waaw, loolu mooy ouverture ak enracinement bi nga doon wax léegi.
Maodo bi mu doon wax léegi,
Waaw kay, baat yooyu laa bëggoon te xamu nuñ koy waxee.
Senghor a ko waxoon.
Nga ne nuñ koy waxee?
Senghor a ko wax ouverture ak enracinement.
Ouverture, ah, ouverture, enracinement.
Ak enracinement nga am, waaw, ak waaw.
li nga samp ba mu amee racine ci suuf,
Ah, loolooy enracine. Enracine day dellu ci reen, racine.
Waaw waaw.
mooy reen.
Ah oui,
Waaw, léegi boo ko xëccee ba nekkatu ci reen ba mu dañ, mooy déracinement, mooy
yéen kay lu
Waaw, loolu mooy nga déraciner ko loolu.
jóge ci cosaanam.
ngeen ci dolli ma dégg tubaab bi.
Waaw, léegi nag loolu Senghor moo ko waxoon.
Gën ñoo dégg ngay wax.
Senghor moo waxoon lu mel noonu. Mais gis nga réew moo dem ci réewu Afrique yi, na nga xool nañ tudd ñoom. Maanaam boo demee ci Camerounais yi, wala nga dem ci ñi dëkk Togo, wala nga xam ni dëkk ñi Ghana, ay Kofi ngay dégg ñu tudd ko, ay Ado, ay ak yu demee noonu, Kofi Annan, et cetera.
C'est vrai, absolument, c'est vrai,
C'est-à-dire que Afrique am nañ seen ay tur.
effectivement,
Ñun nag bu dee ci côté bii nga xam ne dafa féete soowu jant, dafa am ñaari culture yu ñuy attaqué.
effectivement, absolument, c'est vrai,
Mooy la culture arabe, dugguma ci diine nag. La culture arabe ak la culture occidentale. Moo tax suñ tur yi ñu am du suñu tur yi cosaan ñun. Ay Malick, ay Moustapha, ay Omar, ay turu naar la.
dëgg la.
Neexu te wax nag, waaye dëgg.
Waaye Mbagnick turu wolof la.
Waaw, Mbagnick Maxuja, waaw, Yoro, waaw, yooyu ay yooyu mooy cosaan yi.
Waaw, ak Maxari, yooyu yëpp c'est des turu wolof, voilà.
Parce que gis nga buñ jëlee turu français yi wala arabe wala camerounais yi, ñoom ñoo noo la soppeekuwul. Ñun suñ bos yi li ko soppi mooy léeg-léeg nga gis ko tudd Abdoulaye, te Abdoulaye moo fi jiitu l'islam, ndax Mohamed baayam ngi tudd Abdoulaye, kon te boobu l'islam ñëwagul. Am na ko tuddoon Abdourahmane, te boobu yónneeguñu yonent bi. Kon nga jàpp ne kon kii, kon tur yi aw xeet la ñeel. Nu itam Maxuja moo gis, wala Ndëri, wala Yoro, wala Baxaw, wala yu demee, xamal suñ cosaan la nun nii.
D'accord,
Diine nag moom beneen affaire la. Léegi nag Camerounais yi tey boo fa demee, seen tur yépp connotation Afrique centrale boobu lay xaw a jël.
absolument, c'est vrai, c'est vrai, ñoom ghanéen yeeg yëpp, voilà, c'est vrai, dëgg la,
Yow def nga Togo, boo demee Togo gis nga da ngay dégg ñaan la ay ado nangam ak nangam do, seen tur yi noonu lay demee.
Ay doodoo,
Ay non,
waaw.
maanaam tur yi day am ay daaneeli doo daal.
waaw, léeg-léeg quoi, parfois mu am ay comme Kofi Annan, ay Ghana.
Mais am na sax tur, mais am na sax ay tur yoo xamante ne nii des fois dafay am, boo koy dégg dafay mel ni turu allemand ngay dégg, parce que n'oublie pas que les Allemands dañ jaar Togo.
Waaw, merci, colonisation. Ah, merci beaucoup.
Voilà, Allemands yi dañoo jaar au Togo.
Même boo demee tey ji Madagascar, am na fa ay parties yoo xam ni ba fa indien yi jaaree seen baat yi daf koy xaw am tuuti faat loolu maanaam dafa am ay jeexital yu muy jur ci nit.
Absolument, voilà.
Léegi nag mooy tax ñun tamit léegi ñu xaw a def, ñu war a def lu ñuy tuddee symbiose, maanaam fokk ñu boole culture yu baree baree bari door a taxaw.
Ouais,
Te bu ko regee dañuy laajte suñu bopp.
c'est vrai. Ah, dafa mel ni de wax dëgg yàlla ñu ngi ci
Waaw, loolu la de. Te ñun dañoo am yu riis nag yi ngay wax nii ci ay tur dañ koo amoon.
wax dëgg yàlla.
Am ko, xam nga boo demee tey ci ñi ngay tudd rek di leen fàttali ko tey. Boo demoon Kajoor tey laaj dammeeli Kajoor ya fa jaaroon, nga xam ne tey waaw, boo ñëwee tey seen tur ya day wuuteeg lool tur yu baree bari.
Aha, dameli, waaw.
Waaye nag dafa am loo xamante ne ñaari xaaj da ci am, comme li sëñ Maodo wax. Xam nga nit bu nekkee ci ab digg, ñaar song ko ba ñett, ndax fii Sénégal dañ lay wax ne la sax portugais yi sax ñooñu njëkkoon a moom ko français yi jaar nañ fi bàyyi fi seeni jeexital ci seenu làkk.
Jaar nañu jaar.
Ba léegi am na dammiiti làkki portugais yu des ci biir làkk wolof yi. Arab yi diine ni mu sóobee suñ mag ñi ni ñu ko bëggee jeexital ci ñoom, cofeel giñ ci am ak njàngale mi jeexital ci ñoom ba soppi seeni tur, soppi seeni dëkk. Dëkk yi sax dañ koy tuddee wala turi diine yi nga xam ne moo amoon. Loolu ci wàllu ngëm-ngëm lu rafet la. Nga ñëwaat tey ci wàllu tey français bi mu songaat ci ak wet. Xam nga tey mag ñi lu am solo lañ daan def. Xam nga tey buñ la daan bu nit daan amu fosam sax da koy wutal tur, soxna ab sax.
Muy lan? Ah bon,
Waaw, fos sax am na koo xam ne fosam wi da koo tudde woon ñetti mag. Ñetti mag. Ñu ne ko loo ci jublu, mu ne buñ dawee romb la dawal topp ci. Xam nga boo toogee ñetti mag romb la samp seenu xel di daw, neen la dawal topp ci, ndax am na lu ñuy dàq wala mu am lu leen di dàq.
dëgg la, dëgg la. Ah bon,
Waaw, am na koo xam ne fasam wi da koo tudde woon suusalub kaan yi. Ñu ne ko loo ci jublu, mu ne mëq kook siim ko xawma lu ci tane. Xam nga suusalu kaan yi moom boo mëqee mu saf, boo siimee mu saf.
moom kay boo ci def saf na moom sax.
C'est-à-dire waaw, bëgg a wone ak njàmbaar, parce que ñoom dañoo nekkoon nit ñoo xam ne ay xeexkat lañ, waaye liñ daan tudde itam am xikma bu baree bare bu ci nekk. Am kuy tudde fasam am pax. Ñu ne ko loo ci jublu, mu ne dee ko yër rek waaye bu ci dugal sa loxo. Xam nga wóorut fekk pax muñ gas rek nga dugal sa loxo, loolu wóorut. Façon yooyu ñu amoon ñun,
Waaw, ay cax
Muy
waa
di caxmaan la woon.
ñuy njàmbarte,
ay cax la woon yoo xam ne tur bi da daan yee ak njàmbaar ci nit.
absolument,
Xam nga tey songe Li nga xam ne baat bi li muy teg mooy kuy songu, nga xam moom day attaqué waaye du dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Yooyu yu baree bari la yoo xam ne yu amoon la te tàmbali ko ñàkk.
Waaw, cosaan la rek. Amatuñ ko malheureusement.
Waaw, wala sax ñu ñàkk ko faf.
Waaye est-ce que amul intérieur u Sénégal ba tey? Est-ce que du Ndakaaru rek la xaw a jeex wala?
Ñun intérieur Sénégal lañ dëkk di.
Waaw.
Ca ruq-ruqaan ya.
Wàññeeku na.
Bàyyiwuñ ko fa.
Kon influence bi agsi na foofu yëpp.
Xam nga dafa am yu ko coordonné. Fi mu ne Ca ruq-ruqaan yi dëkk bi.
Nee na ci ruq-ruqaan yi.
Yow boo ñëwee fi mu ne jànqi Ndakaaru yi ni ñu solee, boo demoon ña gën a sori ca àll ba, léeg-léeg nga ñëw fekk sama mbokk moo xamante ne nii fa mu dëkk na mu ruqee, waaye boo moytul dana jël lu muy diw ci tuñam diw ko ni ñuy diwoo, def ni ñëpp def.
Moom laa remarqué.
Loolu coordination, maanaam mondialisation moo mel noonu.
Télé yi la aussi, hein, c'est la télé aussi.
Voilà. Dañoo mas a ànd maak Oustaz Alioune Sall dem fu sori, ñu gis xale bu jigéen boo xamante ne nii ma nga solub jiin. Jiin baa nga danga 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 dang muy jéggi tëli ba. Oustaz ne ma gis nga ko nii, ma ne ko waaw. Mu ne ma ñetti tee yi ñoo leen coordonné ba mu jot ci. Ma ne ko ñetti tee yi mooy ban ak ban?
Téléphone.
Mu ne ma télévision bi ak téléphone bi ak tëli bi.
Télé.
Maanaam ñett yi ñoo coordonné àdduna bi, coordonné dëkk bi, ba bul jàpp ne mukk fii.
Ici.
Xam nga sax jànq ji nekk Ndakaaru te mosuñoo dem ci suñu raison yee, ay kaw-kaw lañ ñu tudde, te xamuñ ne ñoom ñii ak ñee ñoo yem, ñoo yem nu ñuy solo, ñoo yem nu ñuy waxee, ñoo yem téléphone yi ñu yor. Waaye bu ma jógee Jurbel tax ñëw dañ naan ma ana waa village, Naka village, te fekk village amu fa.
Xoolal Oustaz Alioune Sall fi mu gisee.
Maanaam Sénégal gépp genn Sénégal képp la. Nicolas mooy wax ne Dakar dong du Sénégal.
Waaw, Dakar doomu du Sénégal, wax dëgg yàlla. Et loolu moo waral on a l'habitude de dire que ne liñ fi jël dugal ko fi, dëxan ko fi yëpp, dafa jot ñu yóbbu ko tamit ci yeneen régions yi. Ba bu ko defee exode beeg dem beeg dikk bi dina xaw a wàññeeku. Mais influence bi nga wax moom lu ma seetlu woon la, je l'avais remarqué. Ba booy dem Tamba fuy mënta mun a dem, loolu moom da nga koy remarqué moom. Day mel ni yaa ngi Dakar ba tey. Alors Maodo, dis-moi, nee nga Cheikh Anta Diop daf na def politique. À l'époque Senghor a ngi fi woon. Ñeneen yeneen kàngam a ngi fi woon. Ñu Mamadou Dia ngi fi woon. Mais est-ce que si sa xalaatu bopp la bokk ci li nga jànge yow, politique bi jamono boobu meloo na nii, wala ñoom dañ doon politique ci xam-xam? Parce que encore une fois ñoo ñëpp ay kàngam nañu ci wàllu xam-xam. Nan la demee woon?
Waaw, xam nga nag jamono day soppeeku nag, parce que tamit contexte yi bokkuñu, réalité yi bokkuñu. Parce que au temps de Senghor, xam nga Senghor moom tubaab yi dañoo dem rek jox ko fi réew mi di tàmbali suqalikoo, ñuy door a taxaw. Booba ñu ngi sampu te sampooguñu.
Mais gënuloon métti nga yaakaar?
Ya non, gënul woon metti, parce que ci jamono jooju, bu doon jamono ji da nga naan jee gën a metti. Jamono du metti, ça dépend ci contexte bi nga toll rek.
D'accord.
Man naa am ñun buñ rombee suñu jamono ji, ñu ne seen jamono jee metti woon, ñoo ñaat bu demee ñaa jee metti woon. Àddina moo nekk ab buul boo xam ne bi kenn ku ne contexte bi nga nekk, boo ko contextualisé da ngay defee ne loolaa fa gën a metti. Mais tey ji boo gisoon ci Mamadou Dia, mën naa mu ne la ah jamono jooju sax gënoon a metti, te ñun ñu ngi defee ni jee gën a metti.
C'est vrai.
Tey mënoon nga cee waxtaan ak kenn mu Senghor ne la boobu dafa metti woon, léegi sax neex na parce que léegi vous avez les communications te ñun bu ñu rombee jamono ji, mën naa am ñu laajal kenn ñu ne joxe gënoon a metti. Moo tax affaire bi c'est soit àddina moo demee noonu.
Adduna doy waar.
Alors à l'époque, xam nga Senghor, boo seetloo en 1963 ba 1970, amuñu lenn lu opposé Senghor wala yu demee noonu, ba ay 74 ak yu demee noonu.
Effectivement.
Après yenn multipartisme bi doog a dem, Abdou Diouf ñëw ne jàkka jàngoo ko mën a nodd noddal.
C'est vrai.
Donc bi tubaab yi demee rek, socialisme yi ñoo fi daal di continuer ba léegi. Ce qui fait que du bokkul ak suñu bés bi nag nga xam ne population bi dafa yokk. Parce que ay années 63 yooyu, Sénégal gépp gépp gépp, est-ce que matoon nañ 3 millions?
Bari wuñu woon kon, d'accord.
Voilà. Donc ce qui fait que te culture bi gënoon a fort ñu koy bay dans le Saloum moo doon gerte gi. Te gars yi bu ñu xasoon ba def gerte gi ba pare ba traite bi ñëw, daanaka léegi ñëpp dañuy bég. Am ñoom ay onkat ñoo fi nekkoon, gerte gi ñu koy jaay, nit ñi amuñu woon yenn problème yi.
C'est vrai.
Senghor moo fi nekkoon di gérer, yenn tubaab yi xaw fee deseen woon après. Léegi nag nit ñi, àddina bi dafa ubbeeku, yaatu. Idéologie yi soppeeku.
Wallaay.
Monde occident bi léegi, mondialisation bi, lépp connecté wu. Ce qui fait que politique bi moo gën a tërbale, bien que ñoom ay borom xam-xam lañu woon. Waaye fii tamit ay borom xam-xam a ngi fi ba tey. Waaye nag léegi borom xam-xam yi dañoo baree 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 bari ba na nga leen doon ràññee par individualité nii nii ci jamono boobu, fi mu toll nii loo wax rek am na koo xam ne kii mi ngi ko làmboo.
Mi ngi ko lambo. Effectivement, il est 11h31 minutes, yéen a ngi ci ndékki li. Alors ñu dal di dikk ci li nga xam ne moom mooy la une du quotidien, en fait Sud Quotidien bi. Ñu xool tey lan lu gën a fésal. Ñoom de dafa mel dañu dégg suñu waxtaanu démb gi. Ndax rapport de la Cour des comptes sur le fonds Covid li fi xewoon, wax jeeg wax ji bari na lool, wax dëgg yàlla, muy xaalis beeg fa mu jaar ak ci Covid bi, jamono bi ñu doon naan nit ñi toog leen seen kër, toog leen seen kër. Léegi nag jot na léegi ñun tam ñu def slogan génne leen xaalis bi ndax nit ñi xam fu mu jaar. Alors la DIC nee na moom activé na ay enquête am préliminaire loo xam ne moom lay def avant muy dugg ci enquête approfondie bi. Birahim Seck bu Forum Civil nee na ko ñoom daañu continuer li nga xam ne mooy xeex bi, duñu arrêté, fu ñu mën a taxaw dañ koy wax ndax nag duñu bàyyi mu sedd. Moundiaye Cissé bu nekk bokk na ci collectif suñu milliard du res nee na daal wax dëgg yàlla moom itam ñoom duñu bàyyi mu sedd, goxe rek.
Mu ne ko nañ goxi rek, goxi rek, wax dëgg yàlla.
Waaw, baax na de.
Alors daañu waxtaan tam ci li nga xamante ne nii ci lu tuuti ci li nga xamante ne ni moom moo nekk prix wu beesu loyer bi, ndax décision cour constitutionnelle sur le loyer bi waxaat nañ ko, ndax dañ koy arrêté wala dañ koy continuer. Tout à l'heure ñu waxtaan ci. Alors maa ngi lay déglu, Oustaz Maodo, par rapport ak thème dama junjoon ngeen dar ci li nga xam ne mooy rapport Cour des comptes bi. Dafa mel ni yow sax gëmoo ko woon.
Non, gëm naa waa Cour des comptes ak rapport.
Waaw, gëm nga rapport Cour des comptes.
Mais yàlla nañu yàlla, yàlla bu yàlla tas yaakaaru Sénégalais yi xaar.
Absolument.
Ba mu àgg ci ay daan.
Mais pourtant xalaat bi nga am, ñu bàyyi moom la ñu am.
Waaw, impunité bi maanaam.
Ñu bàyyi moom la ñu am.
Yàlla nañu yàlla dimbali ba nga xam ni dañ ne diw ak diw ak diw ak diw, yéen kët nangam ak nangam, amatul sax négocier ci kaso bi ràpp. Loolu daal moo mën a féexal xolu Sénégalais yi. Xam nga lu tax? Alal jone mas na ko lekk sax ñu négocier ko, waaye alali ko tawat.
Billaay.
Ku tëdd ci hôpital, ku manqué gaz. Jamono yooyu ñuy faat, ñaata doomu aadama ñoo faatu?
Ak duma yi métti noonu, duma nit ñi ci
Waaw, ba noppi bu timisee ñu ne fàttu ji leen mel na ay ganaar.
Ñi doon liggéey ngoon si ñu bàyyi seen liggéey yëpp.
Absolument, addina bi yëpp nekk ci benn danger boo xam ne bii dañuy wax kenn ku nekk sax doo mën a nuyu sa morom. Bu leen nuyooti, takk leen ay masque, nangam nangam, def leen nangam. Moment boobu am na ay dages yoo xam ne ñoom ñu ngi ci seen ci kër, ci seen ordinateur, ci seen machine di calculer xaalis bi: su ma la ci génnee marché sangam, nangam ak nangam, yow soxna si su ma la joxee nangam nga jox fii nangam. Maanaam yow bi nit bi ñuy rob nit ñi ci armeel yi, yaa ngi lekk deretu nit ñi.
Lu yéeme.
Ah de, loolu rek la mën a dem.
Wallaay, lu yéeme.
Gis nga yàlla bi muy wax, gis nga yàlla buy wax dara, wax ni mu danger, da koy joxe ci misaal boo xam ne bi yow mi mu ko jox ci yow da nga koy woyefal, mais boo déggee wax ci biir xam ne danger. Gis nga yàlla Waaw, foofu laa jëmoon.
ci jëw sax.
Gis nga yàlla bi muy wax danger jëw, dafa ne mi ngi mel na kuy lekk nit.
Wallaay wallaay.
Te xam nga lekk nii toog ci ab bool nii di lekk bokkul ak kuy toog nii di féex naan mbàkk si la baaxul nangam, xam nga yooyu bokkul. Waaye misaal danger yow li nga woyefal ni mu rëy ca yàlla, moo tax mu ne jëw ak kuy lekk nit a yem. Mais lii boo ko doon comparé munta passé ay deret yuy tuuru ngay muuci seen deret. C'est ça la réalité. Parce que man mënuma comprendre lu mel na Covid 19 nekk fi, nit ñi di bëgg a dee, Sénégal yi ñu xam sax di bëgg a dee, waaye sax di dee. Ñaata sénégalais ñoom ñoo faatu ci Covid bi? Ñaata lañu yóbbu Yoof? Ñaata lañu yóbbu Touba? Ñaata lañu yóbbu Louga?
Faatu ba pare ñu xamal nit ñi ne leen Covid la am.
Covid moo leen faat.
Te boo demee amaan na ko amu ko woon am déet.
Am na koo xam ne kii nag Am na koo xam ne kii booba ma nga ci bureau yore ab gelam moom di raxas ay loxo moom di sàcc xaalis bi.
mënuñu woon sax dem dëj. Billaay.
Mais loolu nag bu fekkente ne dañ ne léegi procureur nee na acca bisimilah nañu dem, ñu dem ba mu yàgg àll na seen daw. Kon réew mi bay boo ñu laxas ko rek.
Métti woon na.
Delawaat suñu bopp France te toog.
Métti woon na, te li ma ci gënoon yéem mooy Mbacké, li ma ci gënoon yéem mooy bu ñu demee ba ne parents d'élèves yi, xale yi sa doom buy ñëw na yor ñaari masque. Te pourtant de ak fi xaalis bi toll woon, état bi mënoon na jënd ay masque dugal ko ci école yi, sa doom bu ñëwee fa lañ koy joxe masque. Mais parents yi, parce que masque ak la mu doon jar ak kilo mburu la muy jar ak kilo ceeb bi nga war a gérer, loolu yëpp tegoon nañ ko ci ndoddu waajur yi. Alors te fekk ñu toog ndekete yooyu yaay lii am.
Moom kay ku fàttaliku li jaaroon moom da ngay mujj sax tiitaat, ndax moment yu ñàkk a yomb lañ dundoon.
Billaay.
Moment yu jafe yoo xamante ne wax dëgg yàlla, li nga wax nii, masque moom buñ ko doon mayee takku masque ne këem rek moo noppalewut bu la dara dalut. Rawatina nag Waaw, waaye loolu yëpp buñ delloo ci li ko fa indi woon te lépp tegu ci yoon, bu jàllee ni sax fàttaliku bu rafet lay doon, ndax dañuy sant yàlla rek ba mu jeexee jàmm.
Yombul de.
Li doy waar nag mooy mu jàll ba noppi jeex, ñu yëg ne jamono joojee nit ñi mu metti ci ñoom lool. Am na ñoo xam ne ba fii may waxee yow seenub liggéey ca la yàqoo.
Billaay, parce que
Waaw, am ñoo xamante ne waaw ba nëga ni si maanaam jëlaataguñ bu baax a baax rythme ci li ñuy def. Ndekete booba réew mi nga xamante ne ñi ngi wax naan ñi ngi ci guerre, ñi ngi ci danger, ñi ngi ci nangam, ñu jàpp ne àdduna bi laal nañu, nga xam ne lu ne yokku na fi sax ñu ne Covid bi la. Lu jafe-jafe bu ñu am ñu jiiñ ko Covid bi, jiiñ ko guerre bee am ca Ukraine.
Guerre Ukraine bi après Covid bi lañ ñëw.
Voilà.
Ko mbàjjoo ko tamit.
Ñu ñëwaat nag waxaat ne ñu ñëwaat di tuddaat ay milliards yu toll noonu, maanaam groupe bu néew ñu leen ciy tudd. Loolu damaa yaakaar ne taxaw ba leeral ko moom lu ne nekk na farata, waaye lii moom farata pire la. Farata la ci ñaari yëf, farata la ci état bi, maa ngi leen ciy encouragé bu baax.
Te ñu bañ a jàpp ay fonctionnaire simple rek dal dina ràjj tëj.
Waaw, moom kay maa ngi leen ciy encouragé bu baax. Ci li ñu def nii, jàpp naa ne bokk na ci li nga xamante ni nii dana tax sénégalais yi gën leen a bàyyi xel. Ba noppi yëg ne yërëm nañ leen. Parce que itam topp mbir, maanaam ku ñu tuumaal ñaar la. Bu dee tey ñun ci digg, ñun ci déggiinu daara, liñ ciy amee mooy daara bu ñu tuumaal nit kooku dootu tëdd nelaw li fekk setaluñ ko. Maanaam moom miñ tuumaal tudd la ci yëf yi, tudd la ci yëf yi, yaa naan nañ ma setal ba noppi. Yonent yàlla Yuusufa def na ca kaso ba lu ëpp 10 at ak nangam. Keroog bi ko buur bi waxee ne ko dama laa soxla, bëgg koo gracier mu génn, Dafa wax ne déedéet, maanaam nañu delluwaat ci sama procès, xool lañ ma tuumaaloon, ñi ma tuumaaloon, ndax dëgg la wala déet. Nga xamante ne daa bëgg bu génnaatee ci pénc mi set wecc, mën a siggi jëm ca kaw. Defe naa ñi am ay bàyyi ministre yuñ ci tudd, wala ñu am ay bàyyi daas, wala ay nijaay, wala ay xarit, buñ ñëwee ubbi nañ dossier bi, dañ naan alhamdulilah, ndax yàlla bu demee ñu déglu ko, bu fekkee deful dara ñi bàyyi ko mu génn ci pénc mi, du am aw xas ci mbokk gi.
Bu setee mu dem, c'est vrai.
Bu dee def na dara itam, état mën a siggi ca kaw, yëg ne man lu ma nit jege jege jege, boo defee naka su dul noonu danaa la teg ci yoon. Loolu mooy li nga xam ne moom la sénégalais di xaar ci ñoom. Yal na yàlla kàttan na leen bañ mën koo defee noonu.
Amiin waay, amiin, amiin.
C'est ça, parce que
C'est la man je t'assure, damay xalaat bay xalaat seen doom yi à l'école, comment leurs enfants doivent se comporter à l'école. Sa ñu lay xoolee bëtu maanaam dégg nañu sa papa lii lañ ko tuumaal, des choses comme ça, parce que xale yi am na ci ay ndaw, xam nga daaray ndaw yi, daaray ndaw yi la, mais yu mag yi xam nañu actualité bi.
ah déet, ñoom déet, yow déet, soxna si, yow yaa xalaat loolu. Ñoom ban koy sàcc dañoo xalaat loolu, bu leen ko xalaatal.
Loolu yéeme na de, loolu gàcce la.
Déet, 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 dama bëgg wax ne yow li nga wax ni am na solo trop, mais dama ne comme ñoom ba ñuy sàcc xaalis réew mi xalaatuñ seen loolu, yow bu leen ko xalaatal yow.
Waaw, c'est sûr.
Kon day woyof loolu, bàyyi leen ñu yan bi rek.
Waaw, olof de mooy wax ne ku bindoo ne tama.
Waaw, ku bindoo ne tama ñu
Waaw,
Waaw kay,
tëgg.
moom ñu tëggee la ñaari boor.
effectivement.
Waaw, voilà, moo tax ma ne la ñoom seen doom yooyu, c'est vrai que ñoom ñoo koy subir, waaye buñ xalaatoon loolu duñ sàcc. Xam nga Sénégal dañuy jaawale ki jaaxle pour régler benn problème dem yeewi am xaru jàmbur, wala mu tëdd ba guddi mu dugg ci kër jàmbur sàcc fa benn gaz wala yu demee noonu. Kooku daa am soxla rek nekk ci diggante.
Dëgg la.
Waaye sàcc pire mooy gars yi ñu tege ci suñu kanam ba pare ñu ne ñu lekk ay millions ki milliards, te ci ay machine lañ koy jaar ak i marché.
Ah, toog ci clim, sol sa yére, sol lu cher, toog xiifoo maro.
Waaw, gis nga yàlla ku bari sutura la. Yàlla bu doon génnee sàcc yi ci kaw, da nga fi gis ko sol grand boobu nekk ci benn huit huit fekk sàcc pire la maanaam.
Wallaay la. Wallaay, bien sûr.
Ah, mais c'est vrai, mais sàcc bi sàcc dafa bari façon.
Lemu ci garaam bu fekk sàcc la.
Waaw, lemu ci grand bu fekk ne bonkalu maamum sàcc la. Wax naa ko fii benn jour, Nicolas di ma ree, ma ne leen képp kun fi fal ministre, ay gars yi topp la, ñu lay tagg naan waaw yow koy xamoon na ni poste bi mëneesu la ko ba jox sa ndey ko liggéey, boo sàccee sa ndey jur na sàcc. Nañ boole ñaar yooyu mën a ànd.
Maa la ko wax te yow responsabilité yu ñu lay jox yow Maodo, tey man bu ñu la ko joxoon, man duma tàccu.
Alors waaw, mais parce que ñàkk non
Maodo Faye tey bu la président de la République woowoon ne la tey dama lay jël def la ministre de la communication, du ma tàccu. Xam nga lu may def?
xam.
Dama lay tiital, parce que c'est une responsabilité en fait bu ñu la jox.
Waaw, mais xam nga loolu, mais xam nga loolu ki nga xam mooy ki nga xam ne moom jàpp.
Tu auras des comptes à rendre devant les hommes mais surtout aussi devant Dieu.
Waaw, non, xam nga loolu ki gëm yàllaa koy def.
Ah, doy na waar de.
Da xanaa xamoo ni dafa am ñoo xam ni dañoo wax ne gëm nañ yàlla, waaye boo leen fëggee dëgg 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 gëmuñu ko.
Mais dañ la tabb kii rek nga joo bongo maa ni.
Gis nga fi ñu toll nii tembe, lépp loo xam ne aju na ci wàllu luubal, ñaare ñi ñuy luubal, bu yàlla dindi woon kiiraay li, kooka boo deful ndànk sax buñ ko gisee dañ buy jaar fi ñëpp dañ koy tóojal wala yu demee noonu. Ab sàcc ñaare du ko ñuy dàq rek mu sàcc ganaar ñu yóbbu ko ci kaso bi.
Effectivement.
Sàcc bi mooy ki nga xam ne dafa naan Mbàkke si la kaay ma jox la marché sàngam, bu ma paree am ci nangam, ab sàcc la. Ndax la muy joxe moomu ko, la muy am intérêt ba mu ci am moomu ko.
Billaay wallaay.
Léegi nag yooyu marché yooyu, deal yooyu, wala soxna si nangam xaaral ma dugal, wala poste boo xam ne bi damay dem ne léegi Mbàkke si la kaay ma dee la sàngam ndax nga nomeel ma kii nangam ak nangam, te ka nga fay nomee maa ngi moom a yow mënuñoo bind suñ tur. Dafay nekk rek léegi staff bi ko wër rek yiiraale ko ba intelligence am du mën a feeñ, mais en réalité mérité wul sax poste bi. Poste sinécure yi ñu leen di jox nga xam ne mérité loolu ak càcc la. Maanaam sàcc dafa bari ay façon.
Billaay
Alali réew mi, sa dërëm a ngi ci, sama dërëm a ngi ci, dërëmu keneen a ngi ci. Léegi nag impôt yooyu, gis nga Nafi Ngom Keïta mas naa wax lu am solo min dénkoon OFNAC ne xanaa buñ la dénkee alal sax nga lekk alal ja, nee na bis boo toogee ak sa njaboot ngeen toog seen boolu ceeb di lekk, nee na boo leen di sax yaram war naa daw, xam ne boolu ceeb bii ngay lekk lewul.
billaay wallaay wallaay. Ah,
Waaye ñoom duñ ko gisee noonu, dañu jàpp ne ceeb bi bon sama salaire, déedéet, sàcc ga ma nga tàmbalee ca ban la falee nga tàmbale sàcc.
ak sama liggéey nday la, parce que loolu lañ lay gëmloo.
Déet, liggéeyu ndey sàcc nga naan liggéeyu ndey, liggéey ku sa ndey liggéey doo sàcc.
Maodo ngi aar, je te jure.
Non, ku sa ndey liggéey doo sàcc.
Billaahi, xalaat naa ko de.
Ndax sa ndey moomee dana def ci yar bu toll ne la ngay nàmp sàcc da nga ko tëb.
Wallaay lazim, loo moomul ba ko.
Koo gis muy gis nga milliard milliard, koo gis mu denc ko di as gor.
Wallaay maa la ko wax.
Suñ làkk wi nag dañ koo tooñ bi nga naan sa ndey moomee day mel
Billaay, dafa mel ni
Waaw, déet, saagoo ma de, déet, waxin la, wax wolof la rek.
ne xale yee ngi naan mais kii day saaga ah. Xam nga ni nga koy waxee sa ndey moomee, ndeyam moomee, sàcc moomee, ndeyam.
Cheikh Omar war na comme fu mu ne nii ak ree.
Non, xam nga mooy way jur bu jigéen, wolof la quoi. Yow moom
Waaw, mooy waajur bu jigéen.
Waaw, non, comprendre na.
xam na fi may waxee bu
Xam naa
Waaw kay,
baax a baax.
kay, xam naa kay.
Damaa bëgg a wax ne
dafa la.
Damaa bëgg ñi tiitoon seen tiit gi daj rek ñu xam ne saaga woo. Xam nga li nga naan
xam nga yow xam nga
Moom dala arrangé de. Ah
ah li nga naan ndeyam.
yow Mbacke dafa ma mas arrange ci àddina, moo ko tey nga naan lan Mbacke li mu wax ni moo ko tey, damaa bëgg a dugal, waaye Sénégal yi comprendre rek.
Mais gars yi nee nañ ruubeetuma nag, nee nañ de, nee nañ fi mu ne kay damaa perte sama kii sax, mënatumaa ruubee, xaw ma lu xew, xaw ma ba xam yaay booyee ma yaram déet nag, waaye fi mu ne daal maa ngi ne tekk.
Lu bàyyi gën ngaa ruube. Yàlla boo mënee ruube ti kan yow koy deel tekk rek, ndax xëy na nga rus soxna si, man boo ma rusul it.
Ay yow kon nee naa tekk.
Non, mais li mu wax léegi tamit dafa kii, ah, parce que moom moo nday bi ci moom laa ko doon gën a déggee, parce que nee na saa nday ak yooyu.
Àll bi yëpp saa ndey la ñuy wax.
Waaw, moom xam nga doon na ko wax, mais yow ni nga
Waaw,
Moom moo ak ko.
ko waxee ak ni nga ko waxee tamit force.
loolu laa.
Non, mais xam nga tax mu wax ko mooy xam nga damay wax ne as gor moom waxtu boo déggee ne làq na as nit boo déggee ne denc na ci am réew mu sous-développé 1 milliard du as gor.
As gor du denc 1 milliard.
Ah, doy na waar.
Waaw, ndax déet, ndax da am gi wuurut foo koy war a mën a jëlee, nañ ko càmbar. C'est-à-dire que gis nga gaañ yi
Fi réew mi toll ak ni nit ñi sonne, ñu lay woowee milliardaire.
Waaw, waaw, waaw.
Ngay xoggale ko di dem.
Te gis nga réew moo xam ne ku fa am 100 at ñu ne gudd gis nga réew bu demee ba ku fa am 100 at ñu ne ak a gudd fan, boo amee 40 xaajal nga.
Yàlla dalaa dénkaan ne la séddaleel.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, wax bu xóot la.
Ndeysaan.
Waaw, réew moo xam ne bi ku fa am 100 at ñu ne eh ak a gudd fan, boo amee 40 xaajal nga.
Billaay.
Te gis nga néew na ko tabax fi nga ganee àddina ba fi ngay tabee immeuble, nga tabax immeuble ba mu pare, nga dund ca 40 ans mënta ne.
Billaay.
Wala boo ca def 40 ans, yow du kenn mënatuloo sa bopp dara. Ndax yow réew moo xam ne bala ngaa tekki am 40 at, fi ngay tàmbalee samp kër bay tabax ak yu demee noonu.
Suuf si moom kenn ci mënta jot.
50 ans jot na. Léegi nag 50 ans boo ko amee am benn immeuble, est-ce que da nga ci dundaat 50 ans?
Billaay.
Même boo ci dundaat woon 50 ans, mënatoo dara ci àddina.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyilaat nee na woon gudd fan ci Sénégal 15 at la.
Loolu am solo. La ilaha illallah.
Lu naqaree lijjanti la.
Wax na lu yéeme sax.
Mais nag nit ñi dañoo defee ni ñoom xam nga xayaat bi du jeex, defe na ni bon bu mu bàyyi nangam bari na immeuble boo romb ci Ndakaar fekk borom dee na bu yàgg.
Waaw, léeg-léeg nag daa am discours yoo xam ne ci penc mi moom fokk
Fokk ñu koy faral di wax.
Loolu li ma wax li nga am na solo torop.
fokk ñu koy faral di wax, ndax nag kii ci tollu dëgg-dëgg ne ci biiram da ko dul xam.
Wallaay.
Xam nga ñun africain ak suñu réew mi da ci am discours way ñàkk ñi ak way tumuranke yi.
Waaw, boo ko waxee ñu ne waaw ñu ne
Waaw, ñun moom buñ toogee ci keppaar yi dañuy mën a waxtaane dëddu àdduna, mën a waxtaane xaar yenn yi. Waaye ku ne ci biir saxaar gi dëgg dëgg ba jalt jalt gi jàpp la.
ay yow da nga naan fàtte na yëpp.
Waaw, léegi yu baree baree bari mën nga koo fàtte. Waaye daal alaa kulli xaal moom defe naa Baye Maxtaar Sekk Mbooro moo ko doon wax. Nit dana la romb nga di ko ñee ndax alal jum yor.
Maa la ko wax de.
Waaye bu ca àq yi génnoon otoom ba puno du ci des.
Wallaay.
Maanaam lu tollu puno bu lew du des ci otoom ba, maanaam bu ci àq yëpp génnoon.
La ilaha illallah.
Loolu nag suñu système bi ni mu ràbboo, damaa yaakaar ne loolu da cee rax. Ndax tey fi mu ne ku ñu nomee benn mbir wala ñu fal la ko, lu fal ga gàtt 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 rek nga gis moom tubarkàlla moom daal dana defaru lool.
Boo bëggul jël sax, boo amee soxna bu mel ni soxna Absa moo la naan yow da lan la ñeneen ñi dañ laa gën wala dara, moo lay pousse en fait.
Mën naa waaw. Mën naa bañ a defar dara, mën naa bañ a defar dara ba pare daal di am loo xam ne yéem maanaam jéggi na dayoo.
Kon mbokk yi.
Xam nga borom bi alal moom ñaari nit ñoo koy séq ci àdduna. Ñi nga xamante ne wërsëg leen ko may.
Wallaay ndeysaan.
Wërsëg mooy xam nga ñun dañoo jàpp ne même waa ji bu sàccee wala mu détourné wala dara sax dañ koy tudde rek wërsëg wala sa ndey ko liggéey comme ni Maodo wax.
Waaw, dañ la naan da ko sàcc waaye wërsëgam la woon.
Dañ ko du tudde sàcc moo tax comme dañ koy tudde ko détourné day civilisé. Waaye ab sàcc moom penc mi du nangoo jaxasee toog moom. Waaye ñun détournement lañ koy tuddee nangam nangam comme ça wodd baat bi ba mu rafet.
Effectivement.
Waaye ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ jaar ci seenub liggéey, góorgóorlu ñoŋal seenub liggéey ba yàlla mane leen gan ñu yor ay milliards nekk ci réew mi. Boo leen gisee sax seen doxalin sax day wuutee koo xam ne yëf yi da koo dab. Maanaam ngay xam dafa jékki-jékki rek jël maanaam jël mbir këppoo ko. Li ma doon wax li ci am solo mooy àdduna ni mu ñàkk a yàggee ak nit ki ak wéradéem ni mu ko jegee nga xam ne boo moytuwul li nga jël lépp, benn tànk buy metti mën na koo dal wala benn bëñ wala mu am benn neer buy metti ci moom boo xam ne noppi na ngir joxe li mu am ci milliards yëpp ngir ñu fajal ko ko.
Waaw, vraiment. Waaw, feebar yeeg.
Te bu ko doon joxe sax du wér. Nga xam ne kon da ngay mujj xam ne ah kii moo loolu jëru ko. Gis nga tey boo demee ci yeneen réew yi, boo demoon tey fi mel ne États-Unis, da ngay gis seen njiit yi ñu amoon ñoom aw woy lañ bëggoon, aw woy.
Absolument.
Maanaam dañoo fexe ba kenn ku ne da ngaa bàyyi lu ñu lay tuddee. Nga xam ne buñ ñëwee ci jamono ja nga fa jaaree, da nga fay bàyyi woy woo xam ne woy wa du maanaam du fay ba àdduna di tukki. Tey boo ko doon nat tey jii ci réew mi tey da doon jaaru tey ministre boo tudd ca Senghor ba tey ñu mën laa wax ci ministre bi aw woy woo xam ne woy wi du fay, mu nekk loo xam ne loolu lañ dut fàtte.
Wallaay wallaay.
Waaye milliards yi moom yow la yaag sa njaboot, te li ci ëpp boo faatoo sa njaboot dañ koy foyee wala mu gaaw a jeex ndax jàngaloo leen woon liggéey, nekkut loo xam ne da nga koo taaba taaba ànd ceeg ñoom ba am ko.
C'est ça, c'est ça. Waay waay waay.
Waaye boo fi bàyyee aw woy, aw woy moo dut fay ba mukk. Cheikh Anta mi ngeen doon tudd léegi aw woy la fi bàyyi, waaye bàyyiwu fi ay milliards,
Kese déedéet
Woy bu neex sax.
bàyyiwu fi ay milliards de rombuñ.
Wallaay.
Man la gis ma ay immeuble yuñ ne moo ko moom, wala jet privé yuñ ne moo ko moom, wala moo tabax lii, wala moo moom hectares yi.
déedéet.
Waaye bàyyi na fi aw woy. Loolu la arab yi naan annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaahu.
Macha Allah.
Boroom xam-xam yi, maanaam nit ñi ñoom seen dund day jeex, waaye ki jël dundam jariñ ci nit ñi ak dundam du jeex mukk, ndax fu ñu toog dañ koy fàttaliku.
Waaw, xam nga dafa am comme ni ko Mbacke waxee léegi, dafa am ay doomu daara yoo xam ni xëy na ñoom yàlla daf leen a baaxee la ñu liggéey, dañ koo ñaq ba am ko sax léeg-léeg lu ci baree bari ci diine lañ koy delloowaat ci rit naag l'islam. Loolu moom ñooñu dañoo reyante dem ñafe ji, ngeen baal ma ci kàddu googu ndax bëgguma ko woon a tudde noonu, mais dañoo reyante laa bëggoon a wax.
Absolument.
Reyante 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 ba loolu dab leen. Waaye gis nga li ñuy waxtaane nii lu mat di waxtaane la te bàyyi léeg-léeg sax politique yi fee.
Billaay.
Ndax penc mi dafa am ay ñagas-ñagas yoo xam ni fokk borom Seydina Aliou karamallahu wajhahu nee nañ ma dafa mas a wax ne nañu bàyyi borom xel yi ñuy firi xew-xew yi.
Ci lu wér,
Oh,
Waaw.
borom xel yee noppi nag.
Waaw.
loolu neex na kat.
Waaw, ne buñ ba nee na buñ bàyyi woon borom xel yi ñuy firi xew-xew yi, léegi jàmm am. Ndax nee na ki gàtt xel bu firee xew-xew da ciy gaaruwaale nit. Te nee na ci biiru gaaruwaale gi man nga am koo joxañ, te koo joxañ mu joxañ la.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax penc mi gisoo ñun dañuy joxoñante rek.
Waaw.
C'est ça.
Ba dañuy joxañante rek, waaw.
Joxoñkat yi boo leen bàyyee, kuy wax am koy joxoñ, boo
Waaw, sànnente xeer.
Effectivement.
noppee mu joxoñ la.
Waaw, beneen bi ci tegu, sëy naa luy nee na tëjal leen ma làmmiñ yi ñu xamul, ma defar réew mi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ñi xamul nañ noppi mu defar réew mi.
Waaw, bu waaw, waaye nag waaw, bu ñuy xamuloon ñëpp noppi, mais réew moo xam ne ñëppay wax. Léegi yow doo xam ba xam.
Te ñëppay spécialiste ci lépp.
Waaw, ñëpp spécialiste lañ. Koo gis mu ne nangam ak i nangam. Fi mu toll nii tey boo de woon ci kii léegi sax nga wax dara ci lislaam ñu ne nangam, te ki lay corriger xamul moom xamul.
Waaw, c'est-à-dire ñi xamut bu ñuy wax ak ñi amul xel, lim ñuy jural mooy dañ dul juboo ci dara.
Waaw. Waaw. Duñ juboo ci dara.
Te buñ jubóowut ci dara duñ mën a dem.
Duñ mën a duñ.
Mais ñi xam lu leen tere wax?
Xam nga wax ji moom, ñi ngi wax, ñi xam dañuy wax, ñi xamut di wax.
Waaw, léegi mu jaxasoo.
Léegi ñi xam bu ñu yendoo wax ba noppi, ñi xamut fanaanee wax, yàq li ñi xamoon wax.
Waaw, mu jeex na tàkk.
Fi mu ne ñi xam noppi wuñ de, bari na ñuy wax, bari na ñi xam sax ñoo xam ne ñi ngi wax.
Ndax ñi xam dëgg la ñuy wax te dëgg dafa neexul. Absolument,
Waaye xam nga ñi xam ak ñi xamul ñëpp, kenn ku ne da nga waaw olofay wax de, bu fukk di gas fukk di suul, pënd
Buñ dee wax.
absolument, moom kay waaw.
bee bari rek, waaye nag pax du mën a am.
Waaw. Parce que léegi waxiin yi ak façon waxukaay yi ak jumtukaay yi dafa yomb. Waaye am na koo xam ni kii moom daanaka bu firee xew-xew da ngay dar sa gémmiñ.
Dëgg la.
Parce que xew-xew bu yëpp bëgg-bëgg boppam rek la ciy wax. Waaye du xool li nga xam ne moom mooy jariñ askan wi yëpp. Te gis nga ñaar ci àddina boo ko jiitalee, sa taxawaay bu rafetee tamit boo amul jom dootul jekk. Mooy jigéen ak xaalis. Maa la wax lii. Wala dootoo noppalu. Xam nga yàlla dafa màndu tem dafa yàlla dafa màndu. Loo wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
Fa huwa hasbu.
Gis nga yàlla loo ko gën a bëgg sa bopp mu bàyyi la ak loolu muy sa seytaane.
Dëgg la.
Billaay,
Am na koo xam ne kii tey bu banquee rek dof na. Buy banque parce que xaalis yàlla am.
Am na. Day jaaxle, day gaaw a jaaxle.
Waaw, parce que jaaxle googu di nekk ci moom ba nga xam ne tey jii journée bi daanaka loo wax bu xuloo ko parce que yoratul dara, nangam nangam, mi ngi xool portable am, nangam ak nangam.
ndax am na envoi.
Am na envoi, yàlla da koy xamal na ko gannaaw dag ma fee teg bayu yaakaar nga ni lu dul xaalis du yàlla, bàyyi ma bàyyi la xaalis.
Gis nga li ngay wax nii ci wàllu ñi xamut ak ñi xam ñëpp àndandoo di wax, dañoo yóbbee ñu jàpp ne réew mi kenn xamut. Ñi jubut ak ñi jub ñëpp jaxasoo, dañoo yóbbu ñu jàpp ne kenn jubut.
Kenn jubul, waaw.
Man fi mu ne ñi ma gën a yërëm mooy ñi doon tudd léegi, nga xam ne la ñu tudd ay ministre wala ñu tudd ay daas, te pourtant ci seen biir am na ci ñoo xamante ne nii seenu jub jéggi na dayoo.
Voilà. Ñu baax.
Ñoo gën a jub ñëpp. Bari na kuy toog di leen jox ay leçon morale,
C'est clair. Lu leer nga wax.
C'est ça.
wala ngay toog di leen attaqué. Boo tiimoon xaalis bañ lekk, ñoom milliard lañ lekk, yow kees gi yëpp nga naan fuuf, ndax li nga jot a ndax yow li nga jot a tiim ak néew lekk nga lépp.
Wallaay, xam nga affaire bi caw caw nee na fuuf.
Waaye ci seen biir am na ci ñoo xam ne sax seeni mbokk ay dof lañ leen di teg fee, ndax dañoo jub. Réew mi jub fi mooy victime léegi. Maodo dañ koy fal mu nekk ab directeur wala mu nekk ab daas wala mu yor ak kees wala mu nekk ab ministre,
Voilà.
Absolument, c'est ça.
mu bëgg a teg lépp ci yoon. Ay jarbaatam ñoo naan grand bi daa soxor, kii bëggut dara, kii yewwut, kii xamul li xew, kii defut nangam.
Ak i soxnaam. Billaay, Yéene wuñu.
Ñun ñoo koy poussé ba mu cof ca. Ñu ñooy defaat ay laayif ñun naan ñoo lekk xaalis réew mi, ñoo def nangam, ñoo def nangam.
Effectivement, billaay, billaay.
Ñun niñ mel léeg-léeg ñu am ay nit ñu nuroog ñun, yilife ñu noonu. Waaye ci seen biir xam ñu baree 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 bari ñoo xamee man sax léeg-léeg sax ma ne ñi ci jub ñoo ëpp ñu jubut.
Absolument. Waa xam nga
Waaye nag ñu dëng ñi ñoo leen mëdd ba nga xam ne boo moytul nga boole ñëpp dugal leen ci biir benn saako.
dootu leen mën a gis. C'est vrai, parce que xam nga règle boo gis dafa am exception.
Après nga dugg ci fi nga waxoon léegi, ji nag xaalis bi
Waaw, mais foofu dañu foofu.
Jigéen xaalis, waaw.
Waaw, dafa xam nga yàlla moom mooy yàlla.
am na importance trop.
Mooy yàlla joo xam ji moom kenn du moom te kenn moom kenn nee na sax kenn melul ne man te it may faalun li ma yuridu.
Wallaay, wallaay, kenn du moom. Wallaay, absolument,
Mais nag dafa am ay seytaane yoo xam ni dañoo nekk ci biir ñun te seytaane yooyu duñ dox. Ay jumtukaay lañ. Xaalis seytaane la, jigéen seytaane la. Waxuma jigéen ci jëmm ji jigéen, mais la noo collectif bi laa bëgg a wax.
absolument.
Boobu soo ko seetloo mën na laa yóbbu ci lu ne, waaye nag xaalis moom mooy bu fekkoonte ne am na seytaanu shayatin, dama naan kon mooy xaalis. Xam nga lu tax? Ndax loo xam li boo ko amul duñ la mën a boole ci nit ñi. Am na ku ko amul te bokk ci nit ñi te yëgu leen ko.
Dëgg la.
Am na ku ko amul te gore. Am na ku ko amul te du sàcc mukk.
Te am na ko am sax te wax dëgg yàlla bu la rombee doo ko foog.
Waaw, am na it ku ko am ba pare te boo ko rombee da ngay defee ne amu ko.
Wallaay,
Am na it ku ko am ba pare ca lam amee mu dugal ci ak maandu tem ba noppi nangu caa jaamu yàlla. Am na koo xam ne kii baadoo la boo xam ne bii amul dara, waaye lu teg ci kanamam mu lekk ko. Maanaam yooyu axlaax, yooyu jikko yi nga xam ne dafa nekk ci sunu kaw, am na ay exceptionnellement, am na ay nit ñu gore yu nekk ci gouvernement bi. Am na ay cadre yu gore yu nekk ci gouvernement bi. Te nag gis nga ñooñu nekk ci ministère yi ba noppi sérieux, dañ leen di isolé.
effectivement, parce que du ñu am esprit politique bi, effectivement, c'est vrai.
Duñ leen boole ci lépp. Bu ñuy teg dil duñ leen ci boole. Dañ naan sax kii dafa soxor, kii ci opposition bi la bokk. Nag seeni xarit ñu jaxaseen leen ak moom, daal di booy wax téléphone sax bu dugg see nga arrêté.
Seeni xarit sax dañ leen di jaxasee ak ñoom.
Dañ leen di dañuy bëgg sax ñu dàq leen ci ministère bi parce que mu amu ñoom dañoo baax te ñii mënuñu ànd ak ñoom. Léegi nag ñu baax ñooñu nag ñoom ñee mënuñoo dëkk ak ñoom. Te ñaari ci physique dañuy wax ne ñaari koor xamu yukki dañuy repousser. Loolu moo dal askanu Sénégal, dal na ñun ñëpp nag, parce que li ñuy wax c'est valable également ci ñun. Damay faral di wax ne ñaare kiy wax ci diine, moo xam man la wala Demba wala Samba, li muy wax moom ci la bokk. Waaw, kii wax naan yàlla nee na, wax ji ni muy engagé ñi muy waxal, moom tamit noonu la ko engagé.
Dëgg la.
Léegi nag ñu baree bari dañuy fab yëf yi rek daal koy xëpp pénc mi, daal di dellu ca gannaaw. Te pourtant yow muy wax ci biir wax ji nga bokk. Te ñu baree bari dañuy rek gis nga kii def daawa, moom ci biir daawa bi la bokk.
Lan mooy daawa?
Mooy kii woote ci yàlla, ci biir woote bi la bokk.
D'accord.
Bu defee ne yow li nga wax nit ñi doo nga ko moom.
Dëgg la.
Voilà.
Dafa am yoo xam ne dañoo tiitaloon ma daaneel foofu. Mooy tey xam nga tubaab bi, bi mu ñëwee ak yi mu fi def, nit ñu ko nettalee dañ caa jaaree bañu tubaab ba bañaale léppam ci ñu bari, ba tax lu tubaabee ñu ne baaxut, waaye ku ne xam na ne lépp bonut. Bari na lool loo xam ne baax la nañ ko.
Ci lu wér, ci lu wér. Ah waaw.
Mag ñi fi mu ne boo ñëwee Bawal fi tubaab bi jaaroon ak sëriñ bu mag bi, daa tax ñu bañu tubaab ba sama baay da daan bañ nga wax ko papa. Papa kenn du ko wax, kenn du sol kiloot ci kër gi.
Dëgg la.
Café gi foor na sax boo ko waxee mu delloo la sa café, ndax bañ guñ bañ ab tubaab, te ku ne xam ne tubaab bi léppam bonut. Suñu autorités yi itam ak gouvernement yi léeg-léeg yàgg guñ ñu yàgg nax ak yoo xam ne leerut ci suñu bopp, dañuy yóbbu ba ku ñu fal sax même boo jubee ñëpp bañ la. Man léeg-léeg ma posé question ne ñun lu tax ñu bañ lu officiel, nga xam ne tey bu ma taxawoon ci tëli bi am motard romb ma naan pan pan ay 4x4 topp ci ginnaaw, ba moytu damay ciiputu, daa ne nii rek la ñuy def di xatal nit ñi, te pourtant mën naa am moom li muy doxi soxla si réew mi la, waaye nag maanaam bari luñ jàpp ne amal luñ ñu njariñ, moo tax far ñu bañ leen ci lépp, te pourtant nag lépp àdduna moom fu lépp bone amut.
Déedéet.
Nit nag mooy jaaxle daal di ñëpp a yem, waaye ku ne ñëpp a yem rek da ngaa bégut ci say waajur wala bégoo ci sa bopp, waaye ñëpp mosuñoo yem. Waaw.
Surtout que boo xoolee ba xool, yàlla mooy fale.
Ni ko yàllaay fale de.
Ndombal tànk yàllaa koy joxe.
Qul illahumma malikal mulk, moo moom nguur, moo koy jox ko neex,
Waaw, loolu kay yàlla nguur moom yàllaa koy joxe. Waaw
Yàlla mooy fale effectivement.
tuutil mulka man tasha wallaay wa tanzi'ul
waaw, te bàyyi nag bu koy roccee da koy rocce rek.
Sa dernier mot,
Waaw,
mulka mimman tasha.
Oustaz Maodo.
da foqet la koy def kay.
Waaw, foofu moom kay fa nga koy yemale moom. Jeex na fi laa la ko joxe woon.
Waaw, loolu alxuraan la.
Ba pare nag ëlbatiku na nga war a rendre compte aussi ah après.
Déet, yonent yi yàlla yónni sax nee na leen danaa leen laaj, waxatuma la ak ñun sàmba kii.
Waaw, ñëpp lay laaj moom.
Waaw, ñëpp kenn du rëcc.
Ah loolu moom daw na yaram de.
Moo tax li procureur def nii baax, ndax Seydina Omar dane woon régler leen seen bopp bala ñu leen a régler.
Waaw,
Kon moom gannaaw woote na di régler, nañ ko na ko ci ñëpp jàppale, te ñu bañ a gaawtu wax ne non affaire yi mën naa bañ a mujj fenn, affaire yi nangam.
Absolument.
Xam nga ñun it suñ gàmmu neexut a wut, ñun ñoo naan na état lii dafa war a leer, lii dañ koo war a gëstu, lii dañ koo war a nangam.
Dëgg la de.
Procureur xëy ne woote naa, ñu ne non day woote, waaye avant muy woote askan wi ñoo wax. Waaw, mais ñun wax nañu woote na kay, léegi nañ ko ne doxalal, xool ba xam fan la waa neen di mujjee ki gëtam.
Absolument. C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. Dëgg la.
Ah
procureur bi day ku bëgg ceeb la.
Vraiment merci beaucoup. Oustaz Maodo.
Procureur waaw.
waaw, ba suba yaay
Oustaz Mbacké Sylla. Nañ dem ndekki li dafa mel ni jeex na de.
Ziar naa la baax. Waaw, taarkal.
booy, daa mel ne jeex na de. Jërëjëf
Waaw, léegi dañuy jóg léegi, xam naa bàyyi ñoom Pape kii Cheikh Omar ak ñoom
Waaw,
laay.
waa ñoom Pape Lay ñu daal di bale rusitu mburu yeeg yooyu,
voilà,
D'accord, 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 am benn problème.
naa ne jox ko picc yeeg yooyu du dëgg ndax ndekki li jeex na, ndekki li neexoon na lool.
amuloo morom. Léegi nag bu ko defee ñu fa mburu meeg yëpp dem ngeen
Ñu ngi remercier bu baax a baax
Jox ko njuufeen
yó déet déet danañ ko yóbbu.
Alioune Badara Socé.
Defal ndànk mburu mi, bu ngeen paree fii ci ndekki li ngeen joxal ma ko procureur de la république Diouf.
Waaw, moom ngeen di jox kii bi
mburu mi
Mburu mi jeex na sama fa, man ab payeen la.
sakal la de ba daa bëgg mburu.
ayca.
Mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ëllëg ci àllarba ji ci même waxtu bi, 11h jëmale midi incha allah. D'ici là xam naa ne la rédaction sera là à midi et à 13h pour des informations. Ñu yéen doog jàmm incha allah.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.